Tey kenn si enseignant wu UFR santé bi moom moo defar benn produit gel hydroalcoolique, ñu indi ko si chef de quartier bi, parce que ñun, monsieur Papa Samba Diallo moom moo ñu uuf. UFR santé bi ci quartier dixième la nekk, kon moom mooy suñu administrateur direct. Te balaa ñuy def dara, dem nañ kër imam, doomam moo nekk ni sëñ Mansour représenté ko. Imam ñaanal ñu bénir action bi. Liñ ci jublu mooy ëllëg si biir ñuy gën di liggéey entre université ak population bi, gën gën a wan nu ñu leen mun a amalee njëriñ, parce que produit yi ñu mayee, kenn si ñun, benn enseignant, docteur Sidi Mohamed Dieng, moom moo ko defar. Fii ci Thiès la expertise bi mu dem laboratoire bi Dakar. Très bonne question. Dakar la ko confectionné, mais expertise bi Thiès la, te professeur Sila moom moo ko financé pour jàppale ko askan bi. Mun nañ ci def lu gën a bëri. Pour le moment, après lu gën a am solo mooy maa ngi à côté de docteur, mun naa ko tuddee docteur Malick, moom mooy président amicalu étudiants yi. Heureusement mu ngi wane beneen facette étudiants yi. Du ay étudiants yi grève, ay étudiants yi responsable lañu. Dañoo nangoo ñëw pour dugg ci kër ak kër, wane nan lañu mën a prévenir feebar bi, parce que dafa metti trop. Port de masque, nan nga mën a raxasee sa loxo. Te après moom dina indi beneen délégation. Chaque jour bu defee tey symboliquement quelques maisons, dina duggaat ci yeneen kër, ku nekk ñu jox la benn bouteille gel symboliquement, ba pare jox la ay conseils, incha Allah. Et puis collaboration bi du yam foofu. Feebar bi, wax dëgg Yàlla, dafa doon feebar boo xam ne kenn maîtriser gu ko bu baax. Dafa doy war, te su amee cas communautaire rek mooy wàllante bi mun na jóge fu nekk. Looloo tax état bi taxaw si taxawaay bu ñu ci taxaw, ba pare gën a renforcer mesure de prévention yi, parce que lii luy suñu problème mooy lii dal yeneen dëkk yi, ñun attanuñ ko. Wax dëgg Yàlla, suñu mënee, suñu waree waxante dëgg, attanuñ ko. Loolu moo tax li ñuy gàtt nga yëpp moom mooy gën a insister ci prévention bi, nit ñi di def distance bi, di porter masque comme niñ ko exiger. Mais ñu ngi ñaan Yàlla traitement yi gën a am avancé pour ñu maîtriser ko, parce que vraiment dégg na jéggi na dayoo te kenn maîtriser wu ko quoi. Mën na indi jeexital bu baax a baax a baax, parce que fi mu ne nii, suñu waxee cas communautaire rek, kenn xamatul kan mooy kan. Ku nekk mën nga wàll sa morom, parce que mën nga ko am te doo ko yëg, nga wàll ko keneen du ko yëg. Léegi transmission bi dootuñu ko mën a maîtriser. Suñu defee masque bi, au moins dina réduire. Dama waroon sax takk masque nii ni may waxee nii, mais suñ ko defee rek dina réduire bu baax a baax transmission communautaire bi. En tout cas, c'est un temps extrêmement important.
Loolu suñ ci bëgg a wax, dafa nekk loo xam ni c'était depuis 2015, parce que amoon na ay yenn partenariat yoo xam ni moom ñu liyoon ak l'université UFR santé, ba xale yi xam ne dañu doon yëngu si mbirum bale bi, ñu jëlee ñu fi juróom-ñaari xale yoo xam ne ñu ngi dëkkoon ci côté bële. Dëgg la, ñoom yàgg nañu def ay action, mais nag tey def naa ni mbégte la, mbégte gu rëy fii si koñ bi, parce que bu ñu jógee defar seen ay produits, ñu ne bala ñu koy lancer si biir Thiès, dañuy ñëw gox gi xam ne fa la ñu nekk, ñu war ko fa dugal. Def naa ni loolu, yaakaar naa ni lu fierté la pour population bi xam ni ñoom laa jiite fii si Thiès. Nañu ñaan Yàlla mu yem fii, waaye itam li ko professeur waxee rek, lii dafa am ay loo xam ni nit ñi dañuy utiliser ay yenn gel yi te doo xam fu gel yi di jógee, gel alcoolique. Ñoom seen wàll bopp ñu xam ne ñoo ko defar, ñu publier ko, ñëpp xam ko si àdduna bi, ñu ne kon donc dañ ko dugal biir dixième. Kon donc ñun wóor nañu ni gel alcoolique bi ñëw fii lu dëgër la, te yaakaar naa ni comme ni ñu ko waxee, dañ dugg si kër yi, saafanteeg askan gi, jox leen gel yi, waxtaan ak ñoom, xamal leen ni jàngoro ji du li ñuy wax rek ni ay problème nuyoo. Mais dégg naa ñu far si yooyu béy si professeur kii Madoki nee na même ay biir yu metti ba fa bëri, ay signes yu bëri yoo xam ni maîtrise ko. Mais yaakaar naa ne professeurs yi ak docteurs yi fi nekk, su déggee si kër yi, dinañ gën a ñaax nit ñi, xamal ne du question ay problème bopp bu metti wala yaram bu tàng wala ay yenn kii, même ay biir yu metti ak tout ça, ay problème ndigg yu metti ak tout ça yëpp mën na ko joxe.
Initiative bu baax la, ndax bari na ay gàllankoor yoo xam ne dinay am ci mbir, li koy jur mooy manque d'information. Kon bu ñëwee fii wane ay jéego taxawaay bi nga xam moo war bépp citoyen tey ci jamono bii ñu toll. Ci wàllu li nga doon laaj la ci wàllu set ak islam, nu mu ko gisee, naka jekk islam moom set da koy jiital ci léppam, ndax jaamu Yàlla gi nga xam ne sax moo tax suñu borom bi nuyu wala nga cee tàbbi, da ngay ànd ak laab. Kon kooku ginnaawul laab. Kon laab moom dafa nekk sooko, nekk base ci islam boo xam ne mooy léppam. Waaw, mooy léppam. Weeru koor bi di ñëw tombeeg lii am yàqul ci taxawaayu jullit bi mu woor weer wi, Ni ko Yàlla santaane ak date bi fi, moment bi mu ko fixé. Li nga xam ne moo ciy ngànt mooy képp ko xam ne que feebar nga. Déjà islam jël na à l'avance mais kooka ni mu war a def, wax na ko ko, mooy dog ba wéru, mu fay ak ay suba. Kon amul benn gàllankoor boo xam ne mën nañoo tere ko woor fi mu nekk nii. Leneen li ci def nag, organisation bi nga xam ne moom la nguur gi xalaat war ko tëral ci xeet wi, ñu war ko jëfandikoo, yaakaar naa ñoom ñu ci gën a apte pour xam ndax couvre-feu fu muy tàmbale ak fu mu yem ak nan la ñuy doxalee. Loolu man li ma ci xalaat mooy ñu bootu seen ginnaaw.
Doctorant laa fii ci daara ju koy ji ci université de Thiès, di fa jàng mbirum lu jëm ci mbirum paj. Donc nekk jiite fa tamit kuréel gi ëmb étudiants yi fa nekk di fa jànge. Donc tey dañu ñëwoon fii ci dixième, comme ni ko suñu enseignant bi waxee, suñu professeur, joxe fi ay gel, jox leen ay nataal yu ñuy wane nan la ñuy raxasee seen loxo, nan la ñuy ak saabu ak gel, ak nan la ñuy def moytu feebar bi nga xam ne moo fi nekk, muy feebaru coronavirus. Donc ci loolu la ñu ñëwoon tey, wane suñu partition, joxe tamit suñu ndimbal ay étudiants, ay doctorants ñi nga xam ne thèse leen dese, dinañ dugg ci kër yi, jox leen liñ leen wax nii, liñ leen limal nii, en plus dolli seen xam-xam waa kër yëpp ci feebar bi nga xam ne moo fi xew, gën leen a ñaax tamit ci ñu gën a dolli fagaru bi, ndax comme ni ko professeur Seydi di waxee toujours, fagaru bi mooy suñu arme première. Moom donc la ñu am, mu leer ñu lii c'est efficace par rapport à cette pandémie. Am nañu ay yeneen mébét yoo xam ne xam naa dinañ ko commencé, ndax comme ni ko wolof di waxee, bay ci sa wewu tànk. Nañ ko commencé fii ci dixième, waaye dina law ba jëm, ndax ci Thiès gépp lañ am yéene boobu. Waaw, bokk na ci ay jëlal ay mag lépp li nga xamante ni dem na ci mbiram tension wala ci ay feebar yu ñuy demee diabète wala yeneen facteur de risque cardiovasculaire, noonu la ñu koy tuddee. Donc jëm nañ ci teg ay jéego, waaye nag comme jamono ji dañoo toll ci dañoo am benn noon boo xamante ne ni dañoo xaw a di jaayante ak moom doole, bu tey mu ëpp ñu doole, bu subaa ñu ëpp ko doole. Donc dañoo jël moolem lépp li ñuy suñuy xalaat, ñu def ko ci ba heure jëmmi jamono bu ñu tàqaliko lii, incha Allahu rabbi, ñu jublu ci yeneen projet yi nga xamante ne nii amoon nañ ko ak waa.